Ma ko defee ci kaw lal bi laa tëdd, dama jékki-jékki rek naan cararar di saw.
Et te loolu lay neexee nag, waaye balaa muy gën a neex, monsieur di soq yëggal yow.
Barki Seydina Muhammad, man daal contentement bi moo taxoon. Mais toog naa ba xam ne lii buñ ko nanguwul sama loxo dina yàq sama.
Dina yàq sa bii de, dina yàq sa life nii. Looy wax ni yow vibro rek eh.
Man daal contentement ak xol bu sedd fi mu nekk nii moo tax ma woo la.
Ci lan noonu?
Ndax temps yi dama doon dégg kii bi nga doon wax, vibromasseur bi.
Waa.
Waaw, parce que xam nga man damaa marié divorcé, sama copain bi nag sori na ma. Juin ba juin lay ñëw, mais barki alxuraanu karim may bés lii buñ ko nanguwul sama loxo dinaa mujjee gaañ.
Sa copain bi nga ne copain nga wax de, ñaata ba ñaata lay ñëw?
Non, par vacance lay ñëw.
Par vacance lay ñëw.
Waaw, juillet, juin wala juillet.
Léegi moom bu fi nekkul, vibro bi moom ngay wéttalee ko.
Vibro bi récemment laa ko am, defagul ci man un mois, wante barki alxuraanu karim mi ngi yàq sama àdduna.
Yow ko la vibro bi nee naa leen bàyyi leen ba marié, marié yi laa ko digal. Digalu ma ko benn célibataire ah.
La ilaha illallah. Et man xamoon naa moo tax, xam nga j'étais mariée.
Ah.
Mais vibro bi xam nga nu ma koy doxalee bés.
Waaw.
Dama ciy tokkal tuuti kii bi rek, libri bi rek.
Wuy wuy, ritax ritax bi nañ ne ritax bi, waaw, ritax bi waaw.
Léegi xam nga affaire bi dafa am benn bouton boo xamante ni dafa day yemamaay, am yu koy yokk, am buy gën a fort.
Wuy wuy, vitesse yi, vitesse yi, waaw, vitesse yi.
Vitesse bi lay jël teg ko ci kili kili bi, sama àdduna musuma.
Yaa ngi wax lu am jom, yaa ngi wax lu am jom, tu m'intéresses, continue, continue.
Non mais dama koy teg ci kili kili bi. Premier jour ba ma ko defee ci kaw lal bi laa tëdd, dama jékki-jékki rek naan cararar di saw.
Et te loolu lay neexee nag, waaye balaa muy gën a neex, monsieur di soq yëggal yow.
Barki Seydina Muhammad, man daal contentement bi moo taxoon. Mais toog naa ba xam ne lii buñ ko nanguwul sama loxo dina yàq sama.
Dina yàq sa bii de, dina yàq sa life nii. Looy wax ni yow vibro rek eh. Laay lay la.
Je t'aime bien.
Waaw, je t'aime bien moi aussi. Sama waa tim la, bu leen ñu ko jàppee. Yenn saa yi dañuy maam, ñun ñoo nii lañ mel. Yenn saa yi dañuy génn rek xaw a dérailler tuuti, après dellu si waat.
Sama jëkkër bi ma takk nii. Avant mu may takk nag, man dama nekkoon genre jigéen yooyu dañuy dox, mais fa dëgg neex Yàlla musul foowee sama bopp.
Ok.
Dama réglé woon nag moom nag si biir takk bi li ma daan dégg ñoo bokkoon presque ay immeuble, li ma daan dégg sama yaay di ma dóor. Ay affaire yooyu, doxkat nga, jaga nga, góor gu la fekk doo def si yow. Moom nag daf ma takkoon pour juste pour tester ma xool ba xam man jànk laa wala taxawaalukat laa daal.
Waaw.
Léegi bi ma takkee nag, Yàlla deful dara, Yàlla mi maye ma tëdd nag socceet mel bi ma war a mel. Léegi nag mun ne dafa am mbetteel boobu nag si biir wax bi nag, moom moo ma ko nettali ne ma: Man bi ma lay takk c'est juste pour découvrir la, xool ba xam yow li ñuy wax si yow dëgg la wala comme te daanoo toog heure bu ne ngay dox, heure bu ne ngay dugg si, moo tax nag pour loolu. Léegi nag damay laajte ba xam ne dama ciy toog wala lan mooy problème bi.
Moom moo jàkkaarloog yow, sa jëkkër moo jàkkaarloog yow seen bët yi ñeent, mu wax la lii si bët ak bët.
Moo wax ma ko, waaw.
Ñaata temps mariage nga am ni? Kii kay du mbaam doomaraam la.
3 mois lañu am, mais dama tiit bi ma ko waxee, dama tiit, dama sori.
3 mois de mariage ngeen am, kañ la la golo gi wax lii yow?
Bi ñu toogee presque amul ay, bi ma ko waxee léegi presque bu amee ci ay semaine ci lay toll di waxtaan waxtaanee indi wax. Mu ne ma xale bu ma neexoon nga, xale bu coquette nga, mais bi ma la séenee pour man damay wax ci yow lañuy découvrir, ma ne naa dem xool tenter sama chance ba xam li ñuy wax yow dëgg la wala.
Kii mooy doomaraam.
Mais nag daf ma Soccet, daf ma soccet mel la ma war a mel, nekk xale ñëpp bëggoon ma, mais bi ma waxee loolu dafa mel ni dafa am lu jógee ci man daal. Lu ma tiit la nag, xaw ma nag fur et à mesure nag lan la bëggoon ci man nag. Mais
Dalaa xemmem, dalaa xemmem, ma chérie, daf la
jàkkaarloog sa jabar di ko wax genre wax yu rëy yooyu.
Dangay xool rek, man live bi ay maux de tête la may jox suma pare, tellement kaayee ma dépassé ma. Yow nar ngay taxawee sa jabar jàkkaarloog moom ci biir bët à 3 mois de mariage, nga jàkkaarloog moom ci biiri bët.
Ne ko ba ma lay takk, c'était juste pour savoir ba xam danga am sa ndaw waaw wala déedéet, ba xam lu nit ñi di wax dëgg la am du dëgg.
Di wax loolu seen doom yi parce que dañu bëgg nga am jom rek, moo tax ñu lay wax ni doxkat nga, caga nga, yow day bari di ma ju indil doom ji amul baay, xam nga mère yi loolu lañu
Waaw, mooy mère yu sadiki yooyu lañ lay wax, waaw, mère yu sadiki.
Mais man sama yaay dama ko daan taxaw muy wax ma jooy, ma ne ko li nga may waxal yépp dama ko doo gis sa àdduna.
Ndeysaan.
Di nga am gàcce ci man.
Mais
Sama Yàlla bu dee daaruwuma rek mu nekk ci man. Billaay di nañ la yuuxu wooyu la ndënd fajar. Mais bi ma yëgee loolu dama tiit, dama soke.
Ma chérie.
Rus naa ko sax, wax naa ko sama, bëgg naa ko wax sama yaay sax, mais ñemewu ma.
Billaay billaay, ummi wax li nga ab bind am na importance, ma chérie. Yow sa lële, comment le dire, sa yaay lan la wax ci lii? Non, yow nee nga waxagoo ko sa yaay, mais lan moo tax mënoo koo wax sa waajur yi? Parce que lii mënoo toog ci sëy boo xam ne, ma chérie, dañ laa xemmem, boo ci amee ay doom caaf xëm, parce que kii fa mu jëm ak yow ndox du fa taataan de.
Bëgg naa ko wax sama yaay, mais presque bi may doxaan dafa ñëw gérer ci sama yaay. Moom nee na xamul tax mu maye ma ba tey, ndax dafa ñëw jox ko junni rek, mu bëgg jabar rek mu may ko, xamul sax. Ba pare nee na en plus dëkk bi wóorul, ku ne sa doom ëmb na def nii nga dem toog ci sa sëy, balaa nga maa indil doom ji amul baay, balaa nga maa indil lii, balaa nga maa indil lee kenn.
Oui, woon waxuma dara, waaye yow sa yaay xanaa danga koo xataloon ci kër gi? Sa yaay dalaa tayle de lii.
Ah, man daal man damaa tiit instant yi.
Yow kii yaayam da koo tayle. Yow sa yaay nee na da doon bañ nga foyee sa bopp, bañ nga ëmb, bañ nga xaw ma lan ak lan ci mbedd ba. Moo tax ba kii ñëwee ñaan si rek mu bumax la ko.
Sama génération yi may àndal yëpp, man maay ñëw naan diw ëmb na, diw ëmbal nañ ko, diw ëmb na, mu ne may yaa ci tax may saaga daal, naa ma yaa ciy tege après.
Kii kay du nangu doom bi tas, mère bi kay, mère bi kay du nangu doom ji tas.
Te yow sa làmmiñ di wax rek, ku ñëw nga ne diw ëmb na, yaay diw ëmb na, yaay diw ëmb na, après yow nag yaa ciy tege.
Na ilaha illa. Yow de sa yaay, an sa papa, sama xarit?
Sama papa muy fii, kooku sama xarit la, kooku lu ma bëgg suba ba ngoon.
Te doo dem nga wax ak sa papa, parce que sa yaay moom xam nga ne sëy bii liggéey la nga pour nga toog si sax dina ko def.
Loolu laa bëgg, damaa bëgg laaj kay solution ba xam lu may def wala.
Ma chérie, li ngay def mooy nga dem wax ak sa papa, la la sa jëkkër wax lépp, ŋaa ngémmañam wax ko sa papa. Bu la sa papa gëmul, nga enregistré sa jëkkër, nga fexe tout ba mu delluwaat ci wax ji mu waxoon noonu, nga am sa enregistrement, dem woon ko sa papa. Xanaa lu ne fàng kenn du ko jeex bu boobaa.
Moom bi ma ko waxee mu naa ma lan la, dama la koy wax nga mel ne kuy wax lan la. Man instant mbëggeel bu garaaw daf ma def ci yow, xuma la nag di wax wax yooyu noonu muy wax ni ñemew ma. Xale bu góor bi foofu mu ngi may seetaan, mu ngi ci biir live bi moom mu ngi ci.
Doomaraam jaa ngi fii.
Mu ngi seetaan live bi. Maa ngi moom dañ ci bokk di seetaan, ndax man heure générale su may liggéey damay enregistré live bi teg ko, su ma wàccee guddi gi dañuy bokk toog
Merci Khadija. Waaw kay, nga may xulli sa bët yooyu, nga mel ni looy, nga mel ni doomaraam ji nga doon. Yaay imbécile yow, yow war ngaa takk kii jàkkaarloo moom ci biiri bët. Yow yaay doomaraam, nga may xool ak sa bët yu dijji yooyu, nga may xulli noonu, imbécile bi nga doon. Yow de doo góor yow. Yow moom li lay góor di yor rek nga yor, waaye doomaraam nga. Yow yaay doomaraam, yow sañ nga takk jigéen 3 mois, 3 weer nga takk jigéen, jàkkaarloog moom ci biiri bët. Yaa juddu ci gëlëm, nàmp ci mbaam xuux, doomaraam ji nga doon. Yow yaay imbécile, ay dootoo ko defet. Yow moom di yow mi sa jëkkër envoyé ma kii wam, envoyé ma TikTok am, ma bloqué ko léegi, ma bloqué léegi tuunu, non, bàyyi ma yem foofu, ma bloqué tuunam bu xonq bu ñuul boobu. Doomaraam ji nga doon, imbécile, toroxal jigéen pourquoi? Merci fofol. Yaay doomaraam, yaay doomaraam. Nga toog fii en plus du ñu seetaan, di ñu déglu. Chaque jour nga dégg ñuy wax góor ñi toroxal jigéen, ndekete yow yaay doomaraam bi gën a mag, yow yaa gën a mën a toroxal jigéen. Imbécile, yow war ngaa takk jigéen 3 weer naan dangaa bëggoon juste tëddee ko. Yaay imbécile rek. Génnal sama live gaawal, doomaraam bi nga doon.